Di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool jàkkaarloog yéen seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, waaye émission bi nga xamee ni moom mooy ci àdduna. Àdduna nekk ci boppam, waneeti na boppam ci ay mbir yu yéeme lool te day waar trop, ci ay mbir yoo xamee ni yaakaar naa ne doomu aadama bu nekk war na cee bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy immigré yi di moodu moodu yi. Lan moo tax ma wax loolu? Mooy moodu moodu yu bari Sénégal dañuy fekk ay suuf yoo xamee ni xamuñu suuf soosu yan xeetu suuf la, ak suuf soosu nan la suufooy woo ci boobule suuf, ak tamit ci ban environnement la ñuy jënd terrain. Moo tax moodu moodu yu bari bu ñu leen jaayee yenn saa yi terrain yi ñu leen jaay day nekk ay suuf yu am ay jafe-jafe yu yéeme lool te day waar. Li tax mu nekk lu yéeme, ndax kii ma bëgg a waxtaanee mbiram day immigré di faatu faatu boo xamee ni kër bi ñu ko jaay dafa am benn garab bu nekk ci biir terrain boobu. Garab googu nekk ci biir terrain boobu, garab googu kenn xamul garabu lu mu doon, waaye lu wóor ba wóor ci boppam, ay mbokkam wax nañ ne garab googu daal lu njig njaag moom moo njaag. Lu tax garab googu njig njaag? Ndax keroog bi soxna si jëndee terrain boobu di ko tabax, bi ñu defee plan kër bi dañ ko xamal ne ko garab gi daal xawu daal ñu sàkk ci pexe mu mën a deñ. Ndaw si ci boppam, moom ci boppam mu joxe ndigal daal di wax ne garab googu daal bu ko fa kenn jële, nanu fexe daal ba tabaxal ma daal li ma bëgg daal dana fa bàyyi boobule garab. Waaye ba nu xoolee xoolaat mbir ya, dañu gis ni daal faw garab googu daal mën a dañ fa mu ne, su ko defee ñu mën a tabax jooju le kër. Naka ñu dem ak delloog yu ni mel, soxna su joxe ndigal, nekkee ndigal boobu mu joxe moom soxna ci lay jaare àddunam yàqu ba faw, ci lay jaare tamit ñeneen ñu dul moom seen àdduna yàqu ba faw. Ginnaaw buñ daggee jooju la garab ba mu des reen ga, ca la ndaw si wax ne nanu teggi jooju la reen ba mu set. Garab googu nekk la mu indi ci jiyee kenn xamul na mu toll. Ndax moo tax ma ne muudu muudu yi ak mboolem ku dul ñoom tey jënd terrain mbaa jënd suuf, balaay tabax ci suuf wala balaay xam boobule suuf, war na gëstu ci saayir ak ci baatin, fexe ba suuf soosu mu ñàkk ko jim ko aar. Ndax sama bët bii de may na ma ma gis koo xam ne kër gi mu tabax moom ba mu àggee ba léegi tànk mosu faa dugg, ndax saa bu fu wàccee bagaasam fanaan fi benn guddi keroog, nee na ma duma xam sama yaram ana lu muy yëg. Kër googu daf ko mujj abandonné. Kon suuf yi nga xam ne dañu fay tabax suñuy kër, nañuy xool yan suuf la ak lan lañu fay fekk ak lan lañu fay jëlee, ndax suuf yooyu dafa am yeneen rab ak i jinne ak ay rab yu fa daan nekk. Nga jënd ko rek daal di ko yëkkat tabax te fekk yaa ngi ci jéye gu mag. Garab googu nekk ndaw si ko dundulu tey jii may wax ak yéen, 9 ans ci ren dafa tàggulu ko ak sago. Waa ji nga xam ne moom moo teggi jooju la garab, 9 ans ci ren dafa tàggulu ko ak sago. Maçon bi nga xam ne moom fondement woon kër googu, ba demee ba war koo kuule ci xibaar yi nga xam ne gustu nañ ko ba am ci lu leer, ca la suñ borom dogal mu ñàkk ba kenam ci terrain boo xamee ni faatu faatu jënd na ko, daggalu garab ka ko dagg xel ma tàggalu ko moom mu dof, faatu faatu ku mujj dof. Waa ji nga xam ne moo tabax kër ga ci boppam moom mujj ñàkk ba kenam. Kon ngan la boo leen di tabax, yéen immigré yi wala ku dul yéen, na ngeen xool bu baax ci lan ngeen di tabax ak fan ngeen di tabaxe, ndax suuf sii de jinne yee fi nekkoon 70,000 at di rayante di tuur deret, Yàlla meral leen jële leen fi indi fi doomu aadama yi. Kon am na ñu ñu fi jiitu woon démb alak ñu bëgg a ñëw. Kon niñ dëkkee ak fan dëkkee am na ñeneen ñu fa dëkkee ñu dul ñun. Kon nag ñuy gëstuwaat bu baax Yéen ñii di moodu moodu yi mbaa ngeen di faatu faatu ci suuf yi nga xamee ne ca ngeen di investir seen xetu alal, ndax ay nit ñu bare ci kaw suuf ñu ngi amee feebar yoo xam ne, amee ay jàngoro, ay nattu, ay mettit yoo xamee ne li leen ko yóbbee rek mooy fàgg rek suuf daal di fa dëkk. Loola mën na indi ay xeetu ndee. Mu nekk nag xibaar boo xamee ni bari na lool njariñ, kenn ku ne war na ko mën a jële njariñ. Bu leen di def foo leen gis suuf rek daal di jënd daal di tabax, déedéet. Ñii dafay indil seen doom yi gàllankoor, doom bu ñu jur mu mujj laago mbaa mu mujj ñàkk bakkanam. Ñii mu jural leen seen wërsëg day tëju ba ilaa yawmi diini abadan. Mu nekk mbir mu yéeme lool te doy waar, kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Ni ma ko yàgg waxi, abonné bi ngeen di abonné ci chaîne bi doon na seen ndimbal, doon suñu ndimbal. Woote bi ngeen di woote ci numéro bi ci bas de l'écran boobu dana baax ci yéen lool, ndax saa boo leen amee ay jafe-jafe yu ni mel. Yaakaar naa ni jërë ngeen jëf.